Abonné leen sunu chaîne bi di Talibé Business ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci chaîne yu seen chaîne bi ngeen mën cee jot.
على المنتقى خير البرايا محمد.
Tey jii nag ñoo ngi ci cité M3, fekk fi jàmbaar liggéeykat boole nag ñaari liggéey. Moo ngi def menuisier bois, waaye teewul moo ngi am benn quincaillerie boo xam ne def na ko ci wetam ngir chantier yi nga xam ne nekk na ci quartier bi, mu leen di mën di leen jox ay fer, di leen mën a jaay lépp rek loo xam ne mu doon nag ñaari métier yoo xam ne xëy na yomb na yombul. Ñu déglu ko ci ay kàddoom.
Waaw, salaamaaleykum, salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di rafetlu seen taxawaay, am na solo. Ñu ngi leen di sant, di leen si gërëm. Kii nag ñu ngi koy wax Ndongole Moussa Seye, moom dëkk fii si cité Nina bi. Ah waaw, loolu de moom loolu neex a tontu lay doon, parce que yomb na yombul daal, parce que jamono moom toll na fu nga xamante ni xam naa dara yombul, waaye tam comme niñ ciy góorgóorloo ak ñi ñu siy jàppale rek mooy tax lépp woyof. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi ciy góorgóorlu daal, macha Allah daal. Waaw, yomb na yombul nag, waaye ñi ma fi nekkal daal tax na mu yomb ci man lool daal. Waaw, da di menuisier bi moom, da di ñun moom lañ xam daal. Boo gisee quincaillerie bi nag daf ñoo dab rek tey, loo xamante ne bii moom après lañ ci doog a xelaat rek ba ci yëngu, comme situation quartier bi ni mu demee, comme dafa nekk ay bâtiment yëpp dañ koy kër yu bees moo fi nekk, looloo tax ñu am idée ne nañ si boole waale quincaillerie bi quoi. Jafe-jafe day moom bëriwul, xañ na ci njaay mi tuuti mooy xaw a am jafe-jafe rek, comme njaay mi moom tout le temps noonu lay demee rek. Booy jaay moom yaay dajante ak nit ku ne. Waaw, façon client bu ne moom dina ñëw, mais comme yow mi nga xam ne yow ay jaay, ya nga xam yow yaay xam noo leen di maîtriser rek. Loolu de mooy jafe-jafe bi moom, méttiwul daal xam naa. Waaw, bu dee wàllu liggéey bi moom, comme ni ma la ko waxee rek, ñi ma si jàppale si atelier bi moom moo tax mu yomb rek. Waaw. Waa entreprise bi de moom ñu ngi ko dippee moom Touba Darou Khoudoss. Fii de moom mooy Touba Darou Khoudoss moom, soppee Serigne Abdou Karim moom. Loolu moom dafa yàgg a nekk suñu xol, moo tax ba ñu jógee itam pour wut tur itam, ñun suñu xel loolu rek la jàpp daal, Touba Darou Khoudoss daal, parce que ñun tam parce que dañ di waa Touba, bokk ci waa Darou Khoudoss, moo tax daal ñu dippee ko noonu. Waaw, Touba Darou Khoudoss daal moom bi ci gën a fort daal mu ngi yëngu ci quincaillerie bi, parce que quincaillerie bi laay njëkkee dippee, tuddee ko Touba Darou Khoudoss, ba fi mu ne facture yi yëpp loolu moo ci nekk quoi. Ak atelier bi tam naka noonu rek, même tur la rek, Touba Darou Khoudoss rek mooy quincaillerie bi ak menuiserie bi tout le temps. Waaw, loolu de moom tout le temps moom ñu ngi koy bëgg daal, ñu ngi koy bëgg, parce que li naan borom bitigu mbagg boo gis moom ngandu magasin moo nekk ci xolam. Waaw, bu ñu sañoon de, wax dëgg fa Yàlla moom am ay grand chantier yu mag a mag yu nga xamante ni ku nekk dina ci xajat, waaye nag li naan bu yoon jeexul waaxu sil du jeex, bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. Xañ na lu nekk daal mën na am, parce que boo xoolee par rapport ak année yi passé ak léegi am na différence. Xañ na suñu borom yal na nu gën a kàttanal rek, waaw, ba ñu gën a mën a dem ci kanam, yooyu yëpp mën na nekk incha Allah. Moo kayit yooyu nag moom pour l'instant nii amuñu ko, waaye tout le temps mi ngi ci suñu xel nag. Amaguñu ko nag moom, waaye mi ngi ci suñu xel. Ah, xam naa saa buñ ci tollee daal pour maanaam liggéey bi daal saa su avancé ba mu laaj lool, incha Allah dinañ ci taxaw moom pour am ko, incha Allah rabbi, waaw.
Tamit ci li nga xam ne mooy ndaw ñi, am na ay kàddu yum leen dénk ngir ñu mën cee jàpp, gën a góorgóorlu ci seen liggéey.
Ah waa, ndaw ñi de moom jamono ji dafa toll fu nga xamante ni nit ki moom liggéey rek moo ko ci mën a génne pour man, surtout góor, même jigéen sax. Te di liggéey moom ku mu mën di doon moom da nga ko war a jàng nga def ko, même boo jàngul ci école bi war nga dem jàngi métier, parce que ñëpp mënuñu dem jàng ci école bi, mais tam ñëpp mënuñu dem jàng ci métier bi. Li ma leen di dénk daal, ñu gën góorgóorlu, bàyyi xel ci njàngum métier ak njàngum école bi, parce que kenn ku mën di doon war nga am métier, war nga am daal loo jàpp daal, parce que ñàkk ci loo jàpp daal moom ci jamono ji moom day erreur boo xamante ni moom vraiment Ëllëg si biir mën na laa sonal lool, mooy waral ngay dugg ci leneen loo warta dugg, wala ngay jël yëfi jàmbur wala leneen. Te xam nga jamono ji toll na fu nga xamante ni am na métier yu bari moom dañuy commencé rare, parce que gone yi nangootuñu jàng métier moom vraiment. Ñu si bari daal, du ñëpp nag, mais ñu si bari daal nangootuñu jàng métier, parce que coono bañ ci doon daj ñoom, xam naa ne du leen ci fekk moom. Loolu moo waral nag nangootuñu ko jàng, parce que jamono daal noonu la. Ak léegi tam xale yi dañoo teel a xam nga rek jamono ji ni muy doxee, dund bi dafay gaaw. Moo tax pour nga am temps pour jàng métier, te xam nga métier menuiserie moom jàng ko day xaw a diir ay quelque temps, moo tax ñu bari duñ ko fa xaar nag. Waaye lu mën di am daal moom, ñu ngi leen ci sant, di leen ci ñaanal rek suñu borom defal leen ñoom ñëpp daal xale yi jàmm ak tawféex, ba gindi seen ba mu ba Yàlla suñu borom daal giide leen ban mën a am métier wala ñu dem ci école yu ba réussir ci barke Xaadimu Rasuul. Waaw, ñi may siifur daal xanaa moom di leen sant ak gërëm rek, di leen ñaanal jàmm ak salaam, te di balu àq ñëpp rek, di balu àq tam sama dëkkandoo yi, parce que xam ne menuisier moom yombul, dafa bëri bruit, dafa bëri poussière, te it yooyu yëpp xam naa ne coono yeeg dérangement yeeg poussière yi metti na lool. Moom rek laa leen ëpp lu may xalaat daal, di leen ko jégalu bu baax a baax a baax, parce que da di dëkkandoo moom, pour nga amel ko àq dafa yomb, te xam naa ne amel naa leen àq. Àq boobu daal première fois moom laa leen njëkk a jégalu, muy waa kër gi, di waa koñ bi, waa cité bi yëpp. Abaa bu dul loolu moom, fii moom neex naa nekk wax dëgg fa Yàlla, parce que comme ni mu demee nii, xam nga bariwul nit lool lool daal, moo tax mu neex a liggéeyee. Comme fu bariwul nit moom, te ñu xam nga suñ métier bi moom, fu am nit ak fu amul nit, fu ne mën nga faa liggéeyee. Moo tax ñu sant ci bu baax quoi, di leen balu àq yéen ñëpp itam, di leen bal àq, di leen ñaanal jàmm. Seen métier ten suñu borom defal leen si lu kawe seen jot ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant nañ bu baax de.
Abonné leen sunu chaîne bii di Talib Business ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci chaîne bi ngeen mën cee jot.
على المنتقى خير.